Ni mu doxee woon bu njëkk moom, fleur moom doxeetul noonu moom, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dëgg rek. Xaj na nag mën naa am ci kanam tuuti, mais instant bi moom dara doxagut, waaw.
Mu nekk nii yaa ngi jënd ay fleur ngir jaayaat ko ci wàllum Saint-Valentin bi, waaye tey Saint-Valentin bi benn jour bii la, su jàllee fleur yi nan nga koy def ak moom?
Non, dama koy denc, dama koy denc. Après bu ñëwaatee ma génnewaat ko, dama koy ma pare, dama koy defar ba mu baax, ma aj takk ba mu jekk, ma teg. Bu Saint-Valentin ñëwee ma jëndaat dolli ci, waaw.
Waaye jàpp nga ne rek fi mu ne nii jaay bi doxagul noonu?
Non, instant bi moom jaay bi doxagul moom.
Li nga xamante ne mooy Saint-Valentin, gis nañu ne que ampleur ba mu amoon bu njëkk léegi dafa wàññeeku. Lu waral loolu?
Ah, jamono soppeeku rek, nit ñee ko talatul. Xam nga rek jamono ji ku xëy rek yaa ngi dang dangi wuti loo am. Waaw, loolu rek la. Waaye mbëggeel gi ba tey, Saint-Valentin ba tey, ah, ñu ngi koy féete sax de, xanaa daa fàngaaratul noonu rek, waaye ñu ngi koy féete ba léegi.
Yaay booy, ndax bokk nga ci ñu koy féete?
Ñàkkaa bokk, xanaa gisoo ma sama déguisement, sama rouge noir, gisoo ma sama rouge noir ak sama blanc bi ci kaw. Tey laa gën a mën a féete sama Saint-Valentin, muy neex ba dee.
Tubaab yi ñoo jàpp tey jii bisub boo xam ne si ci la ñuy feetal bëggante yi. Ah, ñoom yeex nan di mbëggeel day feete ko moom. Man jàpp naa ni saa su ne maa ngi koy feete man, ndax bëgg foor na, waaye jël ki ngay bëggit moo gën a foor, ndax nit ak i noppam bu doon jaay kenn amul njëgam, nga dem jëlee ko ci kër yaayam ak kër baayam indi ko. Kon kooku saa yoo yeewoo war nga di dund ak bëgg ci moom, di ko doxal ak moom. Kon Saint-Valentin bis bu set la. Bu at mi delsee dañoo waroon ne ñoo ngi commencé waat yeesalaat mbëggeel gi, waaye du doon bis boo xam ne moom lañ koy feete.
Ñu bëri nag jàpp ni li nga xam ne mooy mbëggeel bu sincère amatul. Ndax yow kàddu yooyu da nga koy firndeel?
Am na, mooy muñ gi rek. Xam nga mbëggeel moom bu ko muñ lalee rek da nga fa toog, loolu rek la. Waaw, waaye mbëggeel ba léegi mi ngi am.
Muñ maanaam muñ.
Waaw, muñ mooy supporter daal, lu ñëw rek nga supporter ko, xam ne rek bëgg nga, bëgg nga. Waaw, mooy muñ gi daal.
Ndax jàpp nga ne muñ googu nit ñi ñu ngi ciy taxaw ba léegi? Parce que gis nañu ne que xale yi léegi sëy yi bii tas bari na.
Waa, xale yi sëy yi li tas bari na, te sëy yi li koy tas mooy maanaam booy xool léegi sëyu xale yi bu njëkk mag ñi ñoo si daan jàpp. Kon mag ñi bu ñu continuer di jàpp ci léegi, di jàpp ci sëyu xale yi ba léegi si dana toog, mais mag ñi ñoo jàppatul ci sëy yi.
Nii ñuy bëggee léegi dana du ay coow dana ci du ci ñàkk.
Naka la ñuy bëggee léegi maanaam?
Xam nga bëggug léegi da ngay gis nit yii xew léegi abiyaas, xam nga abiyaas laa ko mën a tuddee, mu ngi mel téléphone boo jënd rek habillé ko, ndax xale yi dañuy defaru ba boo ko gisee ci télé bi ak boo ko gisee du bokk de. Lépp la ñuy teg léegi, lépp dañuy teg karaw gi, teg bët yi, teg tuñ yi, teg kanam gi. Kanam gi dañ koy peinture, lépp lañ koy def bam ni ñu boo ci duggee nag jëlee ci jabar, boo demee ba mu sël mbaamu sango ba pare nga gisee ak moom leneen lay doon de, day soppeeku ci yow. Am na ci sax ñu naan damaa jommi, jommi wunu ba ñuy dugg, dañoo dugg ci ngëlëmte, dugg ci abiyaas, dem ba mu dañ nga bëgg a delloo avance di changé. Loo yoo tas sëy yu bari. Ah, lim la wanoon, voix bi mu la wanoon, neex deret gi, sañse gi, defaru gi, mu dem quelque temps rek wàcc. Moog saako suukar boo bëtt suuf gaa yam, day wàcc rek, day rës, nga soppee ko commencé de ko na fekk yow yaa ci dugaloon sa bopp. Ah, téléphone iPhone yi ni mën a defaree nit, da koy defar ba boo ko gisee da nga naan kii ab indo la, te fekk da ko habillé ni ma la ko waxoon léegi rek. Bu demee ba ci kanam tuuti rek sa xol bon, ngay dóoraatee ka saaga, dara lan la defut, yaa takkal sa bopp fu ci vidéo yi.
Gis nañu ne aussi loolu du si jigéen ñi kese, bëri na ay góor yoo xam ne it dañ lay gëm looloo xam ne amut. Bu ñu demee ba dugg ci biir, ñëpp xam ne du loolu. Léegi nag sëy ba doon fa jaaree nag daal di tas.
Góor ñee raw léegi, léppay luye, oto day luye, kër day luye, mbubb sax am na ñu koy luye. Kon xam ki am dara du yomb. Nit da nga koy xam avant nga ciy dugg, après nga doog koo xam. Boo demee ci service yi ñu luye la oto bu bees, te xamuñ da ngaa fekk sa baay denc nga jël ko, wala da ngaa jël nattub jàmbur jël ko, mbaa da ngaa bokk ci kees détourné ko, xamuñ ci dara. Moom daal gaareel oto bu baax, sol jeans yor iPhone 13, ñëw melo su ko di wax ndànk, bañ a wax ca kaw. Foo ñaan jabar ñu may la, yii ku ko boole jamono ji foo fëgg ñu may la.
Te buñ la mayee ba pare nag, loola wàcc comme ni ma waxoon ci jigéen, comme saakoob ceeb, ñu commencé di indi jikko. Looloo waral yéeg tribunal yeeg coow yu bari yi, sëy yi tas yi.
Del muñ loo sa doom bu jigéen, di muñ loo sa doom bu góor, waaw.
Justement, ci wàllum muñ boobu, gis nañ ne jigéen ñi rek la ñuy faral di wax ne dañu war a muñ. Ah, góor ñi nag dafa mel ne dañ leen a génne ci côté muñ boobu.
Waaw, muñ loo bi moom, doom bu jigéen la ñuy wax muñal, parce que lu ci ëpp jigéen lañ koy la ñuy muñ loo, ndax góor ñi moom mooy loolu, ndax ñoom seen diine da leen a may ñaar ba ñett ba ñeent.
Waaye warut a tere it ñu muñ.
Waaw, warut a tere ñu muñ, waaye nag ah daal ma ngoog daal, soxna si daal, comme ñun jigéen daal la Yàlla teg muñ gi, nañuy muñ rek. Góor ñi tamit ñuy yërëm jigéen ñi tam, ñoom nañuy yërëm jigéen ñi. Waaw, jigéen boo ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam, andi ko sa biir kër, lii yoon mooy nga muñal ko, téye ko, yiir ko, te xam ne dañ la kaa muur jox la ko, ndax bu suñu xel yi matoon kon kenn duñu muur ñuy ñëw.
Ban conseil ngay joxe wàll ñi nga xamante ne ñooy bëggante, muy ñi nga xam ne dañoo takkante nekk jëkkër jabar, wala ñi nga xam ne dañuy génn ba tey?
Waaw, loolu moom tënk bi ma la mën a jox ci gàttal mooy ku ci bëgg nit, xamal ni bëggoo mala, nit nga bëgg. Kin bëggit na xam ne mala bëgg ko, nit la bëgg. Yërmande joo dawal ci ku góor ki mu bëgg la, yow ku jigéen ke dawal ko ci moom, te xam ni nit koo rus bu yàggee dana dem ba soppeeku mel ni nga bëgg. Te téye fi nga téye bëgg te Yàlla rek tax, te nga bañ koo booleeg ngistal, bañ koo booleeg dara.